بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين، وعن التابعين وتابع التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أئمة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر، ولتأتي بنظرة تأتي لنا بالظفر. Bokki jullit yi, bokki yi topp West Coast 2 fii ci Kootu, seen jataayu tafsirul Quran dellu si waat na ak seen mbokk ci Yàlla, Baye Muxtar Touré. Ngeen ànd ceeg, wala ñi ànd ceeg Sirif Jaw mu nekkal ñu ci wàllu machine bi. Ñi ngi woon ci suratu Ibrahima alayhi salaam. Ñi ngi woon ci aaya 40, ci lañ yeewaloon, muy 40, ñu war a dooree ci aaya 41. Bi ñuy jeexal suñ jataayu aljuma bi, mooy Friday bi passé, ñi ngi ko jeexalee woon ci ñaan ak yonent Yàlla Ibrahima, ci ñaan gu am solo. Ñaan gi mu doon wax naan: rabbi ij'alni muqima salaati wa min surriyati, rabbana wa taqabbal duhaa'i, rabbana ighfir li wa li walidayya wa lil mu'minin yawma yaqumul hisaab. Foofu lañ eewalee woon. Ibrahima ne: Yàlla, yal na nga ma boole ci jullikat yi, boole ci sama doom yi ak sama sët yi. Yal na nga nangu sama ñaan, yal na nga baalal samay wayjur, yal na nga baalal ñi gëm Yàlla keroog bi ñuy dajeeg yow ngay régler jaam ñi. Loolu Ibrahima jeexale woon ñaanam bi, muy ñaan gu am solo. Mu ngi ci suratu Ibrahima, moo tax ñu tuddee ko soora bi. Tey ñu ngi dooree ci wala taxsabanna. Am nañu jàng wala taxsibanna, yépp baax na. Suma borom dafa wax ne: yéen xéeféeri Makka ak képp koo xam ne, wala ñépp ñoo xam ne roy nañ leen ci seen jikko, ba leen yaakaar ne Yàlla nekkut di leen gis wala xamul li ngeen nekk. Xam na li ngeen di jëf, te dina leen ko fan fay one by one, kenn ku ne li nga defoon. Ci xeex yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ci weddi Alquran, ci lekkante alal, ci jaamu xërëm, lépp lu ngeen doon def, Yàlla ne xam naa ko, te bàyyi naa ko xel, te dinaa ko jëflanteeg yéen. Te ku Yàlla xisaab rek nag, sa affaire du baax. Xanaa kum baalal de, kum yërëm de, waaw, waaye 100% yombut ci jaam de. Suma borom ne: wala taxsabanna, bu mu yaakaar ne Allaha Yàlla xaafilan aji bayyi la, amma yamalu la dana def ko zaalimoona tooñkat yi. Bu kenn ci ñun yaakaar ne li muy def Yàlla du ko ko xisaab, jàpp ne Yàlla daf ko bàyyi, faalewut ko, wala boog sax xamut ko. Yàlla ne: ah kay, xam naa ko di. Innama yuaxiruhum, naka dana mu yéexee leen, dana leen fi bàyyi rek mu muñal leen, Bañ leen a bugal li yawmin ñeexal bis ba, bis ba nga xam ne tasxasu dana mu xulli fii ca bis ba la bu saaru bët yi. Waaw, bis ba nga xam ne koo gis xam ne ku tiit la. Gis nga ku tiit ni muy mel, ni muy ubbee ay bëtam, ku tiit nu muy ubbee ay bëtam, bis boobu noonu la mel. Moom la Alquran di wax li yawmi tasxasu fii l absaar. Muhtiina ñi da way gaaw jëm wuyu ji ooteeb Yàlla ba, ñi nga xulli seeni bët. Xéeféeri lay wax seen melokaan bu ñu leen di fang bu ëllëgee. Yàlla ne bu leen yaakaar ne li ngeen di def xawuma ko, xam naa ko te danaa ko fay. Keñ mu ne bis ba nga xam ne li yawmin ñeela bis ba, bis ba nga xam ne tasxasu dana mu xulleeku fii ca bis ba absaaru bët yi. Ku tiit li muy def xulli bët yi. Muhtiina ñi ne way gaaw pour wuyu ji ooteeb Yàlla ba. Amul yéexantalu, amul joxe ngant, amul tey dama feebar, amul manumaa dem, amul dama am ngant dara. Muhtiina dem ci dem bu gaaw wuyu ji ci bu la neexee ak bu la naqadee. Muqni'i ñi re way teen téenal ruusihim seen bopp ya, ñi ngi leen takk ay jéng, ñi nga téenal seen bopp yi di xool ci asamaan, di nangi nangi, duñ gis fi ñuy jaar, di fakkastalu, di daanu mel ni nag wuñ tënk. Muqni'i ruusihim laa yartadu du delloo ilayhim jëm fa ñoom tarfahum seeni mbati bët, mooy duñ xëf. Waaw, ñi nga xajjaaral seeni bët, ñi nga gaaw ca seen ab dox, ñi nga téen di xool ci kaw di tampongant fuñ jëm ca kanam Yàlla. Wa afidatuhum seen xol ya hawaun mu nga féex ci imaan. Wa afidatuhum seen xol ya hawaun aji féex la ci kaaraange, aji féex la ci óolu Yàlla. Xol ba dara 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 nekkut ci seen xol yaa nga féex ci imaan, seen xol yaa nga féex ci dal. Mooy lan? Tiitaange kese moo ca des. Loolu la bëgg a wax. Wa afidatuhum hawaun mooy seen xol ya tiitaange kese moo ca des. Waaw, nii mooy melokaan bi nga xam ne Yàlla nee na ñii weddi te bañ a topp sama ndigal, bu ñuy ñëw ëllëg sama kanam nii la ñuy mel. Waaw, dañuy ubbi seeni bët, ñi nga tiit, dañuy gaaw. Mooy muhtiina, mooy ñëw boo xam ne amul ngàntulu, kenn du lay, kenn amul rawukaay. Ñi nga téenal seeni bopp, da nga jéng leen mel ni nag yuñ yéegal ci moto, jéng leen noonu bañ ñi sëgg, ñi nga xulli seeni bët, duñ xëf, dégg nga, xol yaa nga féex ci imaan ak dal. Xol moom bu ci imaan nekkut, dal nekkut ci, tiitaange rekk a cay nekk. Mu afidatuhum hawaa. Noonu la ñuy wuysee Yàlla. Yàlla nañu ci Yàlla musal. Suma borom ne wa ansir, waaral yow yonent Yàlla Muhammadu sallallahu alayhi wa ala alihi. Wa ansir, xuppal yow yonent Yàlla Muhammadu, annaasa xéeféeri Makka ak ñi mel ni ñoom, yawma yaatihimu, bis ba dana dikkal leen alhasaabu, mbugal mi. Waaree leen, xuppee leen bis ba nga xam ne mbugal dana leen ñëwal. Keroog fa yaqulu, dana mu wax, allazina, gaaña nga xam ne zalamoo, tooñ nañ, dégg nga, mooy weddi gañ weddi woon Yàlla, ñi nga naan rabbana, yow suñ borom, axir naa, yéexee ñu waay, ila ajalin, jëm taayam, xaribin, baraa ji jege. Su boobaa nu jib, danañu wuyu daxwataka, sa xoote bi, mooy dañ wéetal Yàlla, wa nattabi, danañ topp rusula, yonentu yi. Waaw, wax jooju paase na, loolu réccu la, dellu nañ gannaaw waaye amatul njëriñ. Borom bi nee na waaral gaa yi, yonent Yàlla Muhammad, waareel gaa yi, wax leen ne bisa ngee ñëw boo xam ne bu tàng la. Bu ñëwee keroog ñi doon tooñ, ñi doon weddi Yàlla, danañ wax lu ñuy wax, waaye Yàlla delloo wàññi ci àdduna. Waaw, même bu dee ay minute la rek, ñi wéetal Yàlla, ñi topp yonentu yi, ñi balu bon liñ nekkoon. Paase na. Réccu dana fekk jëf wees. Paase na. Loolu mooy réccu abadan, réccu bu dul jeexati. Waaw, sama borom ne awalam takkoonoo, xanaa da ngeen nekk doon, aqsamtum, daan gëñ ci àdduna, min qablu, ca njëkk, aqsamtum, daan gëñ, dégg nga, di waat, Min qablu, ca njëkk ca àdduna, ne maa lakum, déet yéen, min sawaalin, ngeen di dëñ ci àdduna. Wa sakantum, dëkkaloon nañ leen ci àdduna, fii masaakinin, ci ay dëkkuwaay. Dëkkuwaay yi ñan? Allazina, gaa ñi nga xam ne zalamoo, tooñ nañ, anfusahum, seen bopp ci weddi. Am na xeet yu leen jiitu woon, yóbbu naa leen, ma isi leen, dëkkaloo leen ci seen dëkk ya. Wa tabayyana, biral na, lakum, ñaal leen, leeral na ñaal leen, kayfa faal naa, naka lañ defee ñun Yàlla, bihim, ci ñoom. Wa darab naa, ñi def ñun Yàlla, lakum, ñeel, al amsaala, misaal yi, ñi isil leen léebi ci Alquran. Waaye daal da ngeen dëgëroon bopp rek. Waaw, wax nañ ñoom ña weddi Yàlla ne Yàlla doo ñu delloo ci àddunaam, waaye yóbbu ñu, waaye buñ delluwaatoon danañ góorgóorlu de. Nu jib daawataka wa nattabi rusula. Boo ñu yóbboo danañ góorgóorlu, danañ wéetal Yàlla, danañ topp yónnent yi ci liñ ñu doon wax. Yàlla def leen li ñuy tuddee istifham boo xam ne tawbiix la, dañ leen di yedd. Yàlla ne du yéen, yéen a doon waat ci àdduna ne affaire bi àdduna rek la xem, du loolu ngeen waxoon? Te maa ngi leen dëkkaloon ci dëkkuwaay ñoo xam ne ñoo leen fi jiitu woon, weddi woon seen yonent ya, ma bugal leen, xalak leen ba pare jël leen yéen dëkkal leen. Kenn ku ci nekk dëkk ba nga dëkk am na ñu la fa jiitu woon, anañu? Kenn ku ci nekk tur wi nga amee am na ku la jiitu woon ñu jox ko ko, anañu? Waaw, dem nañ. Waaroon naa leen ci làmmiñu yonent yi, leeralal naa leen jaar-jaar yi ñooñu ak fañ mujjoon lépp, waaye taxul ngeen nangoo gëm. Ngeen toog ba léegi ngeen naan Yàlla delloo ñu, ñu delluwaat àdduna, nujib da'wataka wa nattabi rusula, danañ topp yonent yi. Loolu dafa léet, dafa yéex. Waaw, loolu nag bu ko defee suñ la ko xamalee léegi-léegi, bu boobaa nga dal di wàññeeku yow balaa ngaa bokk ci ñooñu nga xam ne dañoo dem ba mu yàgg ñu naan Yàlla. Te loolu Yàlla daf ko misaal ci xéeféer yi, waaye même ñun ci suñ dund bi nii rek, léeg-léeg nga gis kum dal. Léeg-léeg nga gis koo xam ne nii dundam bi yépp daanaka bi muy man dara, bi muy am doole, bi muy am xaalis, ci ay caaxaan la ko sponsor. Fo rek, fo rek ak dimbale caaxaan. Dem na nag ba yëg ne màggat ñëw na, léegi alal ji bëreetut, wala même bu alal ji bëree sax, buñ ko ci toggalee ndawal du ko ñemee lekk ndax ay bolot bi meew rek laa jënd di naan. Waaw, su ko defee nag mu daal di dellu gannaaw nag di réccu ne ah, waaye am na jamono, am na jamono am naa alal, am na jamono am naa kàttan, waaye su ma delluwaatoon ci ndaw léegi danaa góorgóorlu, danaa liggéeyal Yàlla. Loolu ah, ñaata nit a ko fi wax? Passé na. Waaye nag kooku xaw naa tane moom, ndax bu fekkee gëm na Yàlla te deeagut, su waxee loolu rek li mu tekk mooy réccu na. Su boobaa Yàlla ku baax la, mën na koo baalal. Waaye daal ñu bëree bëree ngi nii, benn ci seen ak ndaw def nañ seen ak ndaw ci loo xam ne neexu doon borom bi tabaraka wa taala. Tey ñi ngi tëdd di wax ak seen bopp te naan ay suma delluwaatoon ci xale, danaa jàngi, danaa jàng alquran, danaa jéem a xam, danaa jéem a jub, danaa liggéey demet. Wala hey, am na jamono am naa alal, lu ne mën naa koo def, waaye booba moom maa ngi topp ndaw yi rek, maa ngi topp sama ndaw rek ak suma bànneexi bakkan. Waaye léegi alal jooju bu del si waatoon, danaa ci dimbale jaami Yàlla yi, danaa ci samp ay lopitaan, danaa ci samp ay école, dégg nga, madrasa yi ñuy jànge alquran, danaa ci dimbale jàngkat yi, danaa ci def lu baax. Alal ji dem na, foo ko jëleeti? Mag gi ñëw na, mënatu laa liggéey. Xam nga li nekk ci sa kanam, yaa ko gën a xam. Kawar gu ñuul gi bu demee ba weex, xam nga li ci sa kanam. Waaw, boobu signal la. Xam nga moto yi ñoom buñ laa signal bu xonq lay nekk reet, waaye gis nga Yàlla bu laay signal, kawar gi mooy weex. Waaw, signal bu weex lay nekk. Su ko flashé ba nga gis kawar gi commencé weex rek, bay boo xam ne am na lu nekk ci sa kanam de. Fi ne wàññeeku jot na de, ak loo mënoon a nekk. Lii la alquran di wax. Borom bi nee na gaa yaa ngay réccu, réccu passé na. Moo tax nag gaawal léegi rek nga dellu gannaaw. Te nag Yàlla ku bëri yërmande la. Loo mage mage, ndéem réccu nga sag ndaw rek, Yàlla baalal la ko. Waaw, Yàlla baalal la ko, ku bëri yërmande la. Ma ngoog, sama borom ne waa Màkka ak ñi mel ni yéen, Abu Jahlin ak ñi ko toppoon ba tey jii, ña leen topp ci seen jikko, ñoom la Yàlla di waxat.
Ne wala taasabanna, bu leen jàpp, bu leen yaakaar ne Allah Yàlla xaafilan aji bayyi la amma yamalu la dana def ko daalimuuna tooñkat yi. Xaafil sàggan lay firi, waaye boo ko firi mu dellu ci Yàlla, doo ko firee sàggan. Yàlla du sàggan, bàyyi nga koy firi. Suma borom ne déedéet, bàyyiwuma ko. Innama yuaxiruhum, dana mu yéexee leen ci lu dul mbugal, li yawmin ñeel bis ba nga xam ne tasxasu dana mu ubbi, dana mu xulli fii ci moom alabsaaru bët yi. Su ko defee ñi ngay wuyu ji Yàlla, muhtixiina ñi reway gaaw, muqnixiina ñi reway teen teenal ruusihim seeni bopp, laa yartadu du delloo ilayhim jëm fa ñoom tarfuhum seeni mbëti bët, mooy duñ xëf, wa afidatuhum seeni xol hawaa aji féex la ci imaan. Wa ansir waaral yow yonent Yàlla Muhammad, ragal loo leen annaasa xéeféeri Makka ak ñi mel ni ñoom, yawma yaatihimu bis ba def na dikkal leen al azaabu mbugal mi. Fa yaqulu keroog danañu wax ñoom yéeféer yi di réccu, allazina gaa ñi nga xam ne dala moo tooñoon nañ, mooy ña weddi woon Yàlla, ñi nga naan rabbana yow suñ borom axir naa yéexee ñu, mooy bàyyi ñi fi wala delloo ñu ci àdduna, ila ajalin jëm taayim xarib baraa ji jege, même bu dee 10 minute baax na, nu jib danañu wuyu daawataka sa xoote bi, danañ la wuyu, dégg nga, danañ tawhid, danañ la wéetal, danañ la wéetal, danañ am tawhid, wa natabi danañu topp ar rusula yonent yi. Suma borom ne leen awalam takkoonoo xanaa nekku leen woon aqasamtum di waat min qablu ca àdduna ne maa lakum ñeelu leen min sawaalin ci dañ de, yéen da ngeen noon dund bii rek mooy dund, wa sakantum dëkkaloon naa leen, dégg nga, fii masaakin lasiina ci dëkkuwaay gaañoo xam ne salamoo tooñoon nañu anfusum seen bopp, am na ñu leen jiitu woon ba def fi ay toj-toj ba ma yóbbu leen seen dëkkuwaay yi ak seen dëkk yi ñoom ngeen sanc de, lu tee ngeen waaru ci ñoom. Wa tabayyana leeral na lakum ñaan leen kayfa faal naa bihim naka laa defoon ñooñu jiitu woon leen fi, wa darab naa léeb na moom Yàlla lakum ñaan leen alamsaala misaal yi, def naa misaal mu nekk ci alquran pour ngeen waaru. Waaye nag waqad makaroo fexeel nañ yonent Yàlla Muhammadu ca Makka, dajale waxambaane yépp jox leen ay jaasi na leen dem leen ngeen rey ko, façon ngi pexe mu nekk def nañ ko. Waxat makaroo fexeel nañ makaroom seen pexe ya, waaye nda laay nekk na fa Yàlla makaroom sotti pexe ya de, ñoom ñi ngay pexe, waaye Yàlla ne lépp luñ fexe rek man plan baa ngi fi man, bu sottee man la neex de. Wali Yàlla fexeel ko ñàkk xel la rek, ku Yàlla samp fexeel ko ñàkk xel la rek, ku Yàlla ne dana dem fexeel ko ñàkk xel la rek. Yàlla nee na fexeel na yonent Yàlla Muhammadu de, an Abu Jahlin ma jiite woon pexe ma kera bañ defee seen mitin bu mag ba, lañ wax ci mitin ba ak lañ mujj d'accord te alquran nettali ñu ko ci suratul Anfaal, mooy ne bañ dajee bokk na ca plan bañ génne te mujj koo génne te d'accord ci, mooy nañ ko rey, wax ji jeex. Bu dee daal wax ji jeex, dee na ak jeex na ñooyam. Ñu ne kon naka lañ koy reyee? Parce que tey bu dee famille Abu Jahlin ñoo ko rey, loolu mën na leen a topp. Bu dee famille Abu Sufyaan ñoo ko rey, loolu mën na leen a topp. Ñu ne kon nu ñoo def? Ñu ne famille bu nekk nañ dem seet waxambaane yëpp a gën a sawar, ñi boole leen def leen benn team. Buñ toogee ba guddi ñu jox leen ay jaase ki ay xeej, ñi dem fekk ko fa mu tëdd ci biir këram, ñi ñaay fensi bi dem jam-jamate ko mu dee, wax ji jeex, mu bañu yonent Yàlla Muhammad sonnal nañu, guddi gi la jël nañu, nañ na dee mu jeex waay. Lii de lañ d'accord. Boo demee ci suratul Anfaal lii la la Yàlla wax, mu ne lii la gaay d'accord. Léegi nag assemblée ba bañ dajee ci njiital Abu Jahlin, bañ def pexe moomu, bañ jël team bi, dëkk bu ne waxambaane yi gën a sawar, famille bu ne waxambaane yi gën a sawar te gën a am doole, ñoom lañ jël def ko benn team. Waaye garab gi Yàlla dogal ne dafay nekk ci pénc, law bi duñ ko dee gis, wala buñ ko gisee tam duñ ko mën a gor, dañ ko rombaat. Garab gi dafa dëng, garab gi dafa dëng, moom ba mu nekk pénc, fekk dafa waroon a nekk pénc. Alquran li muy jàngale ñun ñépp suñ ko xamoon dañuy dal di dellu ci noppale koo kaay bi, ndax bari na koo xam ne nelawut guddi, doomu aadamaa ko teree nelaw, benn kam bokkat ca liggéeyukaay ba, benn kam bokkat da jàng, benn kam dëkkat, benn ka muy wujjeet, lu mu la teree nelawee? Demal nga nelawi, Yàlla pare na. Waaw, demal nga nelawi. Yàlla nee na Abu Jahlin ak dooleem ja ak pexeem mu rëy ma ànd ak Utba Ànd ak Sayba, saay-saay su mag suusu ak seen alal, dajee nañ ci seen assemblée ba, waxtaan bi am benn tiim ay waxambaane yoo xam ne xeexkat lañ, jox leen ay jaas yu ñëw. Tey jii ci guddi lañ war a rey yonentu Yàlla Muhammadu. Attaque nañ ko, Yàlla génn na ko dëkk ba bu yàgg. Luñ ca man ci guddi googu la ko Yàlla ne ko génnal, saay saay si jog nañ de, ñu ngi ci yow de. Moo tax Yàlla ne ñi ngay pexe, waaye ndeke plan baa ngi fi man, bu sottee rek man la. Bu ci tëq yow li ngay plan yëpp ci sa nit ki di ko sonnal, di ko planal, yaa ngi ci sëriñ ba, bu sottee rek Yàlla la. Su ko defee yow nga tëq ci te defu la ci dara, lépp Yàlla la, te nga ko wuccee Yàlla rek. Subhaana xellante ko ñu dégg alquran, yal nañu ko Yàlla déggloo te toppaloo ñu ko. Fexeel nañ yonentu Yàlla Muhammadu, fexe ma rëy na. Yàlla mu ne fexe nañ de, waaye wa indallaahi makruhum, seen pexe mi maa ngi ko yore di mitin ba maa ko fekkee, ñoom gisuñ ma waaye man fekkee naa ko. Bañ mitinee ba pare man laa ñëw ne ko yonentu Yàlla Muhammad, mu ne ah, mu ne ko demal ca Babacar ngir génn dëkk bi, tey du baax de. Waaw, saay saay si pare nañ de. Mu oo imaam Ali, mu oo imaam Ali mi nga xam ne rakkam la, ndax seen bàyyee bokk ndey ak bàyyi. Mu ne koy man damay génn dëkk bi dem fekki waa Medina, damay gàddaay, Babacar laa war a àndal, waaye yow yaa ma war a xaar ci néeg bi, sama néeg. Su gaa yi ñëwee nga jox leen seen dénkaane yi, parce que sama waxande wële wëlis wële maa ngi ci denc dénkaane yu bëri, saay saay si Màkka si yëpp man lañ doon dénk. Ah, jubuñ di ko ci dénk mu lekk ko, mais nag yonent Yàlla maama rek moo fa jub, boo ko joxee dénkaane mu dencal la ko, waaye ñoom koo ci dénk mu lekk. Bu ko defee ñiy yolleeku di ñëw di ko dénk, mu jël seen dénkaane yëpp dencal leen ko, ku nekk mu bind ci sa tur, sallallahu alayhi wa ala alihi. Waaye góor gi baax waay. Ba mu génnee nag ànd ak Babacar génn dëkk ba, xale yee ñaay fens ya ñëw dajji bunt ba dugg, fekk imaam Ali mu ngi tëdd. Biñ gisee mu ngi sàngu ci mbàjj ak yonentu Yàlla Muhammad gi, waaye càngaay li bokk nag càngaay li yonentu Yàlla, ñi am nañ ñaari xel, ñu ne est-ce que moom la, ñu ne xaar leen balaa ngeen a dóor, nañ ko ubbi. Ñi génne càngaay la gis mu imaam Ali. Imaam Ali ne yéen lu ngeen nar? Ñu ne ko sa waa ji xam na sens, xëy buñ ko fi fekkoon. Mu ne waa moom dem na. Waaw, seen dénkaane yi nag koo xam ne danga ko dénkoon dara mu ngi nii, ñëwal jël si ko, moom dem na. Loolu démb la woon, waaye loolu mooy tey. Pexe mi jaru ko. Waaw, pexe mi jaru ko, noppalal sa bopp, di nga jot sa wàll, doo dee mukk te jotu la sa wàll. Amul kenn kuy dugg ci biir suuf lu dul ne ndab li nga bokkoon tiim ak nit ñi muy aduna, da nga suur ba yëkkati sa loxo. Waaw, boo suuree daal dem, ku sa wàll jeex rek nga dem. Ma ngoog. Waaye teree nelaw bi jàppal bàyyi diwa ma sonnal, def na ma nangam, doo nelaw guddi baaxut, dellul ci Yàlla nga noppale ko. Lii la borom bi nettali. Suma borom ne waxat makru, waxat makru, ñi ngay fexeel yonentu Yàlla Muhammad ci dëgg-dëgg. Aboo Jahli na ko jiite. Lu tax? Pour rey ko. Ñu ne nañ ko rey. Makruhum seen pexe ma, waaye waxenda laay nekk na fa Yàlla makruhum sottik seeni pexe. Yàlla ne maa fekkee mitin ma. Wa in kaana donte nekk na makruhum seen pexe li tasulu ngir li tasoola ngir nañu ji nañu dëñal minu ca pexe ma aljibaalu xeer yi. Seen pexe ma rëy lum rëy rëy rëy, bu rëyoon ba mën a buddi xeeri Màkka, manta laal yonent Yàlla Muhammad, parce que ñoom ña koy pexe la ñuy xalaat yépp Yàllaa leen gën a jege seen xalaat ya. Yàlla ne fekkee naa ko, buñ defee ba pare ma ñëw yàqate ko. Inna kayda saytaana kaana daifa. Yàlla nee na pexeem seytaane du dara, amul njëriñ. Seen pexe nag mën naa rëy ci doomu aadama yi, mën nañoo palaan ba mel ni ku bëgg a buddi doj yi ci Màkka. Lu pexe ma rëy rëy ba mën a génne doj yi, manta génne yonent Yàlla Muhammad, mënu koo rey. Wali Yàlla bu nekk nag noonu la mel, waaye Yàlla ju nekk noonu la. Te yow xamula ki ngay fexe fexeel ndax waaye Yàlla la wala déet, xamula ki ngay wujjeet ba tax nga bëgg a tukkal àdduna, xamula ndax waaye Yàlla la wala déet, xamula ki nga nekkat ci office bi, dégg nga, moo la teree nelaw, waaye Yàlla la wala déet, xamula ki ngay oppose, waaye Yàlla la wala déet. Te loo ko bañ bañ mën naa nekk waaye Yàlla, ndax danga ko bañ rek, waaye boo eboo nga def ndànk rek, ndànk ndànk daal baax na moom, te war a egg fi nga jëm. Loolu jàngee nañ ko ci aaya bi. Sama borom ne falaa taxsabanna, bu mu yaakaar ne Allah Yàlla muxlifa wa'dihi dana wutee ab paye menam rusulahu yonentum yi de. Waaw, buñ yaakaar mukk ne ndimbal lim digoon yonentu yi du ñëw de. Ah kay, Yàlla moo waxoon yonentu yi ne danaa leen dimbale.
Ndimbalam yooyu danañ ci jot de. Falaa taxsabanna, bu mu yaakaar ne laaha Allaha Yàlla muxlifa dana hutee wahdihi ndimbalam rusulahu yonentu mi. Bu kenn yaakaar ne ndimbal yim digoon yonentu yi ne dana leen dimbale dana hutee. Appointment boobu du hutee de. Yonentu bu ne Yàllaa ko yónni, dana ko dimbale ba ooteem bi dana dem fi mu bëgg a dem. Ana yonentu Yàlla Muhammad tey, sallallahu alayhi wa sallam, ana ooteem bi? Tey ñi ngi nii ci Gambie di jàng Alquran di ko firi, te ragaluñ kenn ku ñuy xaar ci mbedd mi pour dogaan ñu. Waaw, xoolal fa Makka nekk, fa la nekkoon moom kenn rek di oote, Yàlla dig ko ndimbal na ko danaa la dimbale, man Yàlla danaa la dimbale ci suuratu Qitaal. Ana mu tey? Ndimbal loolu ñëw na ba tey ñu ngi nii di jàng Alquran di ko bégee, tey ñaan Yàlla mu xamloo ñu ko, waaye mu topploo ñu ko. Subhaana. Moo tax su fekkee ci yoon nga nekk te mooy yoonu Yàlla, bul tiit, bul ragal. Yow daal li nga war a daw mooy tooñ rek. Waaye bu fekkee yaa ngi yëngatu ngir Yàlla te tooñuloo, man de ku lay fexeel yërëm naa ko. Waaw, loolu la borom bi di jàngale. Borom bi ne seen pexe ma yàq naa ko, te buñ yaakaar mukk ne ndimbal li ma waxoon yonent yi du ñëw, dafay ñëw de, dafay ñëw de. Falaa taxsabanna, bu mu yaakaar, bu mu njort ne Allah Yàlla muxlifa dana hutee wahdihi dëxalam, te mooy dëxal bi mu dëxaloon yonent yi, wahdihi dëxalam rusulahu yonent yi de, lim leen digoon ci ndimbal dana ñëw. Inna laa naka Yàlla xasiisun ku not ci nguuram la, tëlewu dara, du lottu. Waaw, Yàlla tëlewu dara, loolu mooy xasiis. Sunti xaamin borom ak fayu la, Yàlla mu ne damay fayu de. Waaw, léeg-léeg turam yi bokk na ci sunti xaamin, ni mu tuddee Rahman, Rahim, Malikul Qudus, Salaamun, Muminun, yëpp ay turam la, noonu la tuddee sunti xaamin. Sunti xaamin xam nga mooy lan? Mooy boo ko ne, boo ko xokkee mu xuri la, loolu mooy sunti xaamin. Léeg-léeg Yàlla complet boobu lay sol de, boo ko xokkee rek mu xuri la. Waaw, léeg-léeg nag Rahman la, léeg-léeg Rahim la, lu la neex defal mu yërëm la. Waaw, léeg-léeg salaam la, jàmm la, jàmm rek, loo mën a def itam moom faalewut bana la, parce que jàmm la. Salaam, salaamun qawlan min rabbi rahim, salaamun hiya hatta matla'i al fajr. Waaw, léeg-léeg latiif la moom Yàlla, latiif, waaye mu ngi tur yoo xam ne complet yoo xam ne boo gisee Yàlla sol ko, waaye nga daw ba dee de, te xamu kuy daw Yàlla foo jëm. Soo déggee ñe la ak jabbaaru, xam nga la mooy jabbaar? Turam la. Jabbaar mooy champion bi, wala nga ne bandi. Bandi soo ko doon firi ci ñun mooy koo xam ne dafa am doole, am ngànnaay, nekk ci mbedd yi, ku ñëw mu dogaane la, nangu sa xaalis bi. Waaw, ak xaxaaru mooy champion bi. Xaxaaru turam la, mooy champion, mooy ki nga xam ne làmb ji yëpp moo leen daan, kenn mënu koo daan, kenn mënu koo daan. Subhaana. Te boo bëgg a xam Yàlla ni mën a daanee, da ngay dem ca bàmmeel ya. Waaw, demal ci bàmmeel yi nga seet ba xam ñim daan jóg nañ wala déet. Xam nga ñun suñ làmb yi léeg-léeg ñi daan la nga faraatu, wala ñi daan la nga jóg dem lekkiwaat sa ceeb. Waaye Yàlla moom ñim daan, kum ne tell ba nga ne lasar ci suuf, raab rek dugal ci biir suuf. Man de gisaguma ko ci jóg man, te kenn du ci jóg. Demal ca bàmmeel yi. Fala tasmau ila riksa, doo dégg dara, xanaa picc yu sab wala gunóor wuy sab rek. Ñëpp a ngi ne teg. Koo ko mën a daan, koo ko mën a daan, koo koy mbër, moom mooy xaxaaru. Waaye pour yow mii nga xam ne da nga entraîné nii bay dënn dóor dënn, ay déedéet, xanaa ñi xamul rek ci ñoom nga réere, waaye du ñu xam kay ñoom suñ la xoolee ñoom ku tuuti nga ci ñoom. Ki mën a daan laa ne moo daan ñi ca bàmmeel ya, demal rek nga seet. Kooku amul jëli jaaxaay de. Waaw, amul jëli jaaxaay de, nañ ko bëreewaat, amul rawaas de, mayaat ma rawaas, amul loolu de. Ok, loolu mooy sunti xaamin, boo ko xokkee mu xuri la. Kooku nag koo xam danga ko ragal. Waaw, lu ko neex mu mel, faalun lima yurid. Waaw, suma borom ne inna Allaha naka Yàlla xasiisun ku not ci nguram la, du lottu, kenn du ko coup d'état. Sonti xaamin borom ak fayu la, boo ko ne tell mën na la xàppit nga sedd. Waaw, léeg-léeg suma borom ne yawma tubaddalu, bis ba def na wecci al ardu suuf si, xayral ardi lu dowut suuf. Keroog la Yàlla, kañ la Yàlla di fayu, kañ la Yàlla di sol Complété fayu bi te Yàlla am na ñoo xam ne complété bi Rahman bi lay sol ci ñoom, ñii rahim, ñii salaam, ñii latif, ba nga xam ne buñ ko gisee jàmm rek la ñuy gis, nekk ci jàmm, salaaman salaaman. Waaye ñi nga xam ne dafa sol ci ñoom complété sunti xaamin, qaxaaru, jabbaaru, am nañ liggéey bu rëy rëy, yal nañu ci Yàlla musal. Liggéey bu rëy lañ am. Mu ne keroog ba muy sol sunti xaamin mooy fayu, boo ko mbéjee mu mbéj la. Loolu mooy yawma tubaddalu, bis ba danañu wecci al ardu suuf si, xayral ardi lu dowut suuf, wa samaawaatu ñi wecci asamaan si, dégg nga, lu dowut asamaan de. Keroog bis boobu Yàlla màndargal na ne Yàlla dana soppi suuf si leneen lu dowut suuf, mu soppi asamaan si leneen lu dowut asamaan. Ki gëmoon Yàlla, Yàlla daf koo soppil suuf. Ki gëmoon Yàlla, Yàlla daf koy soppil suuf mu nekk mburu. Mbayeen mbayeen yi ak Siise yi Kamara danañ ci kontaan, dañ koy soppi mu nekk mburu, mburu mu neex ñiy muut lekk rek, mu soppil leen ko ay naan yu neex, ñi gëm Yàlla. Waaye ñi nga xam ne dañ weddi woon Yàlla, daf koy soppi safara ak meññet yu weex yu naqari, ñi koy lekk bay foos. Loolu mooy yawma tubaddul ard xeral ard, bis bi nga xam ne Yàlla ne danaa wecci suuf, danaa ko ceeñ, def ko leneen lu dowut suuf, ma soppi asamaan, def ko leneen lu dowut asamaan. Dégg nga, su boobaa keroog ngeen di génn yéen ñëpp attaque borom bi tabaraka wa taala, dem wuyu ji ko. Lii la borom bi di jàngale. Suma borom ne fàttalekul yawma tubaddalu, bis ba dana wecci al ardu suuf si, xayral ardi lu dowut suuf. Maqaama la suuf, maqaama la, danañ ko ceeñ. Même boo demee ci xaarifine billaahi, bu ñu waxee suuf am na leneen luñ ci namm, waaye du suuf si nga taxaw. Wa samaawaatu ñi wecci asamaan lu dowut asamaan. Boo leen déggee ñi ne asamaaw, am na leneen luñ ci namm lu asamaan si la tiim, maqaama la. Waaw, su ko defee bu ñu weccee suuf lu dowut suuf, borom bi ne wa bar rasulillahi alwaahidi alqahaar. Waxoon naa la ko léegi, qahaar dana ñëw. Suma borom ne wa barasoo, da ngeen génn nag keroog, lillaahi ñeel Yàlla. Keroog ñéppay génn, appointment bu kenn du wutee. Waaw, lillaahi ñeel Yàlla, alwaahidi kay kenn, alqahaaru kay aji not ci jaam ñi, moo man ñépp, moo daan ñépp, ñim daan kenn jógagut ci. Waaw, keroog yaxrujuuna naasa kullan min quburihim xoraatan xofaatan. Keroog ñépp génn def yaramu neen ci benn barab. Soxna Aysa, suñu yaay jooju nga xam ne boroom xam-xam la woon, doomi Babacar la doon sëy ak yonentu Yàlla Muhammadu sallallahu alayhi wa alihi. Soxna Aysa radiyallahu anha mu ne yonentu Yàlla Muhammad firi ba egg fii, mu ne ko waa saw ataahu, yow mi Yàlla yónni, loolu dana ñaaw di ñun ñépp ci benn jataay, kenn du sol tubéy, góor ak jigéen, loolu de dana ñaaw. Loolu la ko soxna Aysa wax. Waa saw ataahu ya rasulallah, ah yonent Yàlla Muhammad, ndawloo ñaaw. Arrijaalu wannisaau fi mawqifin wahid xoraatun, ñépp rek def yaramu neen, loolu dana ñaaw di. Yonent Yàlla Muhammad ne ko Aysa, ñépp danañ dajee ci benn jataay def yaramu neen. Waaw, waaye kenn ku nekk am na soxla su ko doy walis muy xool xawraa moromam. Mu ne ko kulluhum mutajarradun walakin maa yansuru ahadun ila ahadin.
Kenn du xool kenn, kulluhum masxuulun fi nafsihi, kenn ku ne sa bopp doy na la. Alquran wax na ko ci suratu Abasa, li kulli imri'in minhum yawma isin saxnun yuxnihi. Kenn ku ne da ngay am sa programme yi bopp ba yow sa morom bu la romboon def yaramu neen sax doo ko xool, doo ko faale sax. Soxna Aysa ne ko hal taskuruuna ahalikum, ndax su boobaa nit ñi danañ fàttaliku seen ñoñ, comme nga toog naan diw da nga xàmmi naan kii moo doon sama doom ji, kii de sama xarit la woon, ndax da ngeen xàmmi wante. Yonent Yàlla maam man na ko am na ci ñetti place yoo xam ne de kenn du fa xaj kenn moom, kenn du fa xàmmi kenn. Waaw, mu ne ko xendal was ni fa ñuy peesee te kenn xamagul ndax affaire bi dana baax wala du baax, foofu da nga tiit ba doo faale kenn. Wa xendal xabdil kitaabi, ak fañ lay joxee téere bi, xamula ndeyjoor nga koy jëlee wala càmmooñ, xamula yaa ngi bokk ci ñooñ lef wala ci ñooñ raayit, foofu kenn du xaj kenn. Wa xendal masi ala siraati, ak fi ñuy jàllee siraat ba nekk ci digg siraat, foofu itam xamagula ndax lëndëm gi dana coupé, courant dana coupé nga daanoom déet, foofu itam kenn du xaj kenn. Foofu Allah Allah rek, kenn ku ne sa xolan ca Yàlla, kenn du faale kenn. Barikàlla. Suma borom ne keroog bis boobu, keroog bis boobu wataraa da nga gis almujrimiina bandi yi, almujrimiina kàccoor yi nga xam ne ñoom dañ daan weddi yonent Yàlla Muhammadu, almujrimiina ñi nga xam ne dañoo weddi woon xam Yàlla, almujrimiina ñi weddi woon wéetal Yàlla, almujrimiina ñi weddi woon topp yonent Yàlla Muhammadu, yawma isin keroog muqarraniina ñi ngi leen dajale tënk leen, ñi ngi leen gaw ay hankof fi fil asfaadi ca jéng ya, wala fil asfaadi ca jatang ya. Saalum ñooy wax jatang, fil asfaadi ca hankof ya de, mooy li police yi di def buñ jàppee sàcc wala ku def crime. Ñoom ñëpp ñi ngi leen dajale, ñii ñi ngi takk seeni loxo, ñii ngi takk seeni tànk, mel ni ku jàpp ku eew sa ganaar di ko yóbbu luuma di jaayee rek, wala nga takk nag wi yóbbu di ko rend ji. Keroog noonu la ñuy wuyu jee Yàlla. Wa taraa da nga gis almujrimiina bandi ya mooy kàccoor yi, yawma isin keroog muqarraniina ñi ngi leen dajale, ñi ngi leen lënkale fil asfaadi ca jéng ya, wasaraabiluhum seen mbubb ya lañ leen solal, min xatiraani mu nga jógee ci godorong buñ togg wala bettax buñ togg. Tàng na ba dee di, loolu tàng na ba dee di, yal nañ ci Yàlla musal. Waaye mbubb yañ sol boo ko doon misaal mu ngi mel ni godorong bi ñuy liggéeyee tali nii, buñ ko toggee ba muy bax ñi riibal leen ko, loolu mooy seen mbubb yi, wala bettax buñ togg. Sarabiluhum min xatiraani. Wa tax saa dana mu muur wujuhum seen jëmm ya, seen kanam ya, annaaru safara, safaraa leen féetee kaw ak càmmooñ, wala kaw ak suuf, ndeyjoor ak càmmooñ de. Wa taxsa wujuhahum annaaru, suma borom ne lu tax ma teg leen mbugal moomu, li yejisiya ngeer na mu fay allahu Yàlla kullu nafsin bépp bakkan maa kasabat lam defoon min xayrin aw zarrin. Su ko defee kenn ku ne gis la nga doon def rek. Suma borom ne inna Allaha naka Yàlla sariul xisaabi, aji gaaw ci xisaab la de. Xëfa xippi rek ku nekk xam looy xam, gëmma gimme rek. Wama amruna illa wahidatun kallamhi bil basar. Yàlla mu ne ñun suñ mbir mu ngi mel ni xëfa xippi rek. Da nga foog ne dañ fay dajale nit ñi, ñii laayin, ñi ne laayin leen, ñi ne Masamba ñëwal, ñi nekk fa ak yow di kut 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 ba mu yàgg ñu ne Mademba ñëwal. Déedéet, ah ñun loolu du moo suñ tappale yi, tappale yi ñi yépp loolu ko isi di rang gi laayin bi. Soo laayee ne am ku ñëw romb la dem joxe xaalis ñi bàyyi ko mu dem. Demal ci liggéeyukaay yi fi ñu wutee këy wala nga dem lopitaan. Wax naa ko fi, waxati ko fi, léeg-léeg nga fajaru ñëw nekk ci rang bi benn waaye nga tëdd këram di nelaw ba 11 mu ñëw rek romb la faju dem. Ah loolu ci ñun la am de. Yàlla ne non, man ci loolu amut ci man de. Da ngeen suma mbir moom wa ma amruna illa wahidatun kallamhi bil basar. Waaw, xëfa xippi rek ku nekk jël li ngay jël. Waaw, suma borom ne inna laa naka Yàlla sariul xisaabi, aji gaaw ci fay la xisaab. Haasa alquran jile ñi doon jàng balaaxun luñ jotal la li naa si ñeel nit ñi, dañ ko wàccee pour ñépp, pour fépp, pour faw. Ku ci génn sa bopp yaa ci génn sa bopp, waaye ñépp a ko moom. Balaaxun li naa si wali yun saroo ngir na ngeen waa Dégg nga, ngir na nga na, dégg nga, na ngeen waaree ko bii ci moom, maanaam ngir na ngeen ko waaroo. Wala yunsaroo, ngir na ngeen waaroo ko de, bii ci alquran. Dañ leen koy jotal pour ngeen waaroo ko, mën a dellu ci Yàlla, ngeen ragal. Wali yaalamu, ak ngir na ngeen xam lay yi nekk ci biir alquran, ngeen àtte woo ko. Moo tax foog ki bëgg a jiite ci diina foog mu xam ko. Boo fi amee njiit lu jàngut alquran, xaw ma fu ngeen jëm yéen ñaar. Wali yaalamu, foog ngeen xam alquran ji doog a mën a jiite nit ñi. Waaw, bu dee imaam nga, bu dee muqaddam nga, loo mën a oote dellul ci alquran. Sëriñ bu xamut alquran jarut topp. Sëriñ boo xam ne léeg-léeg mu jàng alquran ja di koy yàq, yàq maanaaya, di gag fu nekk, taalibe yi di ko dimbale, loolu ay caaxaan la. Yàlla nee ne wali yunsaru bihi wali yaalamu, foog ngeen xam alquran ji, àtte yi ngeen man ci àtte. Su ko defee ngeen xam ne annama huwa, naka Yàlla, ilaahun, Yàlla la, waahidun, kay kenn de. Na ngeen xam alquran, waaroo ko, na ngeen xam ne Yàlla kenn la. Wali yasakkaroo, wali yasakkara, ngir na fàttaleku, ngir na waaroo alquran ji, ulul albaab, borom xel yu sell yi. Su ko defee ñi am xel ñoom ñooy mën a waaroo alquran. Ñi am xel, alquran moom coowam li yépp ñi am xel lay wax. Waaye bu dee dof nga, luñ wax nga génne ko ci nopp bi mu dem ci nopp ba la, doo ko dégg sax. Waaye ki am xel moom mën na cee jëriñoo, bu demee ci saayir jëriñu, bu demee ci baatin jëriñu. Waaw, waaye Yàlla daal nee na alquran jile dañ ko isi rek balaaxun li naasi, li naas nag kanaa nit, yow nit nga, bu ci génne sa bopp. Wali yunsaru bihi wali yaalamu, ngeen xam li ci nekk ci ay lay, ngeen xamaale ci ne annama huwa, moom Yàlla moomu, ilaahun waahid. Man ngaa jaar ci alquran ba xam ne Yàlla kenn la. Boo amee ndimbal nag laa wax, fa nga uti ndimbal. Waaw, su ko defee nag alquran ji ñi am xel ñoo koy waaroo. Wala yasakkara ulul albaab. Loolu mooy mujjanteeli suura bi, fa lañ ko jeexalee, suuratu Ibrahima. Yàlla dimbale nañu bañ mën koo jeexal tey, waaye Sirif Jaw woon nañu ne suñ taayim bi jeex na. Su ko defee dañuy yeewal foofu, incha Allah, ubbil leen line bi. Buñ dellu si ëllëg ak jàmm ak tal, danañ continuer ak yow ñi dal suratu Hijri. Waaw, suratu Hijri moom la ñu dal insha Allahu. Yan nañu Yàlla déggloo alquran, yan na barkeb alquran ànd ak ñun, yan na Yàlla musal ñu, musal suñu njaboot, musal képp ku ànd ak ñun. Te di leen wax itam ne ñi ngi continuer rek di ñaan Yàlla ci feebar bi nga xam ne moo lëmbee aduna, yan na ko Yàlla jeexal ci lu gaaw, nit ñi dellu ci yitte yi. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain.
Jërëjëf